Moo ñu nar a dal.
La mooy
Mujjee ñoo ba pare jël ndam li.
Jël ndam li.
Ñun togg nañ ci aras nii ba pare. Ci aras lañ ko toggee.
Iya la yow iya.
Togg nañ ci aras ba pare. Fi mu toll nii ñëw rek ñëw rek moo ci des.
Togg leen togg emporté.
Togg nañ ci aras.
Bijou togg iya la yow iya dafa xew.
Juste togg nañ ci aras.
Ñoo xam ne togg yéen. Yéen da ngeen togg sur place mais gis musuma gis lii mu juddoo ba tey.
Mais togg yi togg nañ ko ci aras.
Togg iya lañ def mu xew rek togg iya dafa xew.
Iya ba mu xewee ba tey kenn daa sonn, togg nañ ko ci aras ba pare. Yéen ñi fi nekk di inquiété wu rek.
Xam nga ñu ñëw fi sax yéen constaté nga. Te ñoom sa produit beñe lañu war a defar nee nañ.
Ah, mère beñe la ñu yor.
Ñoom mère beñe lañu yore.
Defar beñe.
Produit mère beñe.
Maanaam defar ngeen. Ñoo ngi ñëw léegi fooyal defar lépp mais moom ni ko gisee nii dal na suñu xel.
Loolu lañ
Mère beñe bi waaw.
Ne yéen il faut ngeen ñëw bokk, waaye nag ma ne ko Bijou damay togg, mu ne ma damay ragal ngeen tëmb wóorul. Mais ah mu ñëw ne ñu da ngeen di defar ba mu baax, ah mu jox ñu farine mère beignet. Ah waaw, ah suñu macha Allah. Donc farine bi waaw mu neex a defar, macha Allah. Donc kontaan nañ daal Bijou.
Mais kon sponsor yi Sedima.
Sponsor yi Sedima.
Waaw.
Teral.
Waaw.
Suñu ndugg yi ñëw na, macha Allah.
Grand Moulin.
Grand Moulin.
Ah.
Xoolal ma ne la lii mooy discrimination positive.
Sénico.
Ah mu jox ñu comme lu ñu jox ñeneen ñi, mu ne ñu defar leen ba mu baax, ñëw leen ah ngeen dooleel Jamila. Man ak waa team association des personnes de petite taille ñu ñëw représenter toutes les personnes handicapées, wane que ne femme lañu, ah ay jigéen lañu, jigéen ci biir waañ, macha Allah. Donc kontaan naa di wax toutes les personnes en situation de handicap, les femmes handicapées, nañuy ñëw, ah nañu ñëw.
Ñoom dañoo na civilisé fii nag.
Waaw.
Mais pare fee ñu koy ñëw ngeen présenté ko jury bi yëpp.
Waaw, mais Bijou, Bijou, mais Bijou, mais Bijou.
Il faut que ñu sant la.
Pare na leen ni.
Ndaxte Bijou mosuñu bokk ci lu mel nii.
Mais Bijou, Bijou, mais Bijou, mais Bijou, président de la fédération moo di président Moussa Thiaré. Bu ma ko wax mooy président de toutes les personnes handicapées. Bu ma ko waxee dafa kontaan, mu ne ma lii mooy inclusion, mu ne ma Bijou xeebu leen, ma ne ko Bijou musuñoo xeeb. 2022 spécial journée de la femme, mu teg ñu gërëm ñu ne ñu yéen ay jàmbaar ngeen, ay référence ngeen. Kon lii rek la ñuy woote, lépp li nga xamante ne moo di inclusion, elle est dedans, macha Allah. Te yooyu mun na nekk lu ne.
Mais yow yaay seen càmmiñ.
Waaw.
Ci wax.
Waaw, li ma ciy wax maanaam man maay seen vice président. Président bi mooy Jamila, man maay seen vice président de chargé de projet extérieur et de partenariat national du Sénégal, di bébé leen di tudd Kitambeer, nga xam sama turandoo bu baax a baax.
Kitambeer la.
Kitambeer, waaw, mi ngi noonu. Ñuy rafetlu initiative bu baax a baax, di sant Ngoné, Bijou Ngoné, di ko Bousso kañ ngay déglu ma wax, Bousso kañ ngay déglu ma wax ngir Yàlla.
Non, dafa kontaan rek.
Voilà, di rafetlu initiative bi nga xamante ni Bijou Ngoné def na ko, ma koy rafetlu bu baax a baax, di ko si encouragé te naan ko lii lu rafet la, vraiment lii lu rafet rafet la, mu defal ko ay association des personnes de petite taille. Bu déwénee tamit mu xëcc albinos yi, xëcc handicapé yi, xëcc ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, man leen seen bopp, parce que lii acte bu rafet la. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, jaajëf.
Nañu votel numéro 7 au 24 900. Bu leen juum de, ndax ñun dañoo war a jël ndam li.
Waaw, noo def nag, naka noo duggee waañ tey?
Neex rek.
Ah waaw, mais tey sa dugg waañ bi da nga yow yoroo nii wala caméra yi la tiim da nga sonn?
Sa tool laa yow.
Dëgg la.
Fii laa judd.
Caméra yi wane na ñëpp.
Waaw. Man moom yow rek laay gërëm.
Ndeysaan.
Barke sëñ Modou Kara.
Yow ku ma gërëm.
Dama laa bëgg.
Maa ngi yow xam nga ne ma
Maa ngi gërëm sama yaay.
Tey fan nga tey loo génn, ci lan nga génn tey?
Cuukari.
Cuu nga toog. Dëggantaan cu nga toog.
Cuukari laa toog.
Da nga am problème mu cu.
Laay cuukay mooy sama feebares.
Waaw.
Kay.
Produit yi nga xamante ne Sénico jox na la ko ak Sedima Poulet Teral bi, noo gisee say ginaar méttiwul togg ak yooyu?
Mettiwul togg te moo génne sama guu bi.
Waaw.
Xorom ma def ma lépp laa jël def si, waaye dafa am lu neex, day am nokkos, am lépp. Loolu moo ma ne te léegi la ko sama ay mbokk di wax.
Waaw.
Billaay dama togg mujj gi daa des sax laa, dama togg mujj gi daa des, dafa neex.
Sénico moom dañoo jox ba ñu doy, lépp a des.
Waaw, lépp a des, vinaigre bàyyiwuñu dara.
Noo dundee Poulet Teral bi?
Ginaar bi.
Ii, ni man la toll. Ginaar gi de maa ngi moom a tolloo.
Maa la ko wax.
Xar naa xaraat muy gën a ngande mën a waaye fii si moom mu jëlee lii. Ah, ngande na moom. Te damaa laal rek grossi rek laa la wax da musalu ma sax mu ñor xoom su ma laalee mu topp ma.
Ayca, jury baa ngi dem seen place léegi léegi, xam naa heure séddale bi bu jotee dinañ def si ñëpp candidat bu ci nekk rek ñëw présenté jury bi. Waaye ko fi waaye bi ñoo rek. Yàlla Yàlla may ndam.
Ñu daal di topp.
Eh, ñëw nga ci surtout ndaat bi ah.
Bàyyi li ngay wax waay.
Ci Ale Mbay ndaat di maamam.
Non, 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 non.
Rek kay sama maam.
Déedéet.
Kon bu Faali Ngoone ma Samba ñëwee. Mën naa ne.
Waaw waaw.
Kumba Siraama ju.
Man damay
ma Faali Kumba maama tax ba balaa dégg ci bala ñoo.
Commencé perturbé.
Xam nga lu tax?
Ba tey yaa ngi
Dama ne tekk moom laa taasul sama bopp.
Waaw waaw.
Xam nga Jomaay dina tekk ba dugg pale. Man nag dama ne tekk ba togg togg. Ne tekk ba jàkkaarloo yéen. Tekk sa tum ndaateen bi dem ci yéen. Bijou Ngoné, da ngaa toj réew mi. Xam nga loo ko toje?
Noo dundee bi yow?
Eh, xam nga nu ma ko toje? Kadi la àndal. Te kadi ku mu àndal yow nga rajax rajaxe. Nga toj réew mi def lu baax. Ñu ne déetawaay kadi ñëw andi bineegar andi moutarde. Teg tubaar kàlla nag yooyu. Eh, bi ñëpp bëgg. Li ma ci gën a neex mooy kib bi. Kadi. Ñu ne déetawaay bàyyi wunu noonu mu def mayonnaise. Mayonnaise bi ñëw torojo morojo sa torojo morojo. Ñu ne déetawaay diwlin ji nga def ko. Man mi nga xam ne tension bi damaa yomba da amal. Cholestérol bi moom wan nan ni ma diwlin ji ma jël fi mu ne dootuma ko amati, zéro lay doon. Nga toj réew mi ñu boolee ci nag Bijou Ngoné ñëw andi taral. Màggal gi jub si. Soo ba tey dama koy xool rek bu nu ko mariné ma ni ko yéenewu ma la mariné bi. Teral yéenewu ma ko. Ñu wax ma ni dama bëgg lekk. Jël leen xaaral. Omar maa ngi lay nuyu, kontaan naa. Ma daan ni tubaarkàlla tegal ma ne ba fi ni dencagum naa ñaar yoo xam ni tol na ni man pour man tout près ndax mënu ma koo togg ba pare nag teral mii neex ma di ko bàyyee kenn avant tout. Ak syndicat bi nga xam ne tubaarkàlla waa syndicat yi ma dëkkal sax indi naa leen. Bisu dootoo ko defati. Mbiri labba nga woo. Borom tubaarkàlla nga indi nag lobbu Mam Jaar ñu tuddee ko Mam Jaar yaay ku tëdd ki. Du mata di Grand Moulin de Dakar. Mu dimbali pomme de terre bi xam nga lu tax xaar ma ko sele ak ndeykan xam na ci dara. Sele bi lu ne ngi ci. Beñe crevette, beñe dugub, beñe coppati avec ndeykan, tout est possible à Pikine.
Loo ñu toggal?
Man de xam nga lu ma togg. Ñànk tamit nag riz cantonné laa ko def. Am na raisin, am na beurre kadi bi. Ñaar yëpp laa ci def ko yóbbu nag moom boo miiree yaa xam naaj bu tàng. Mënuñu maa jox ñaar ma leen koy bàyyee. Ma toj réew mi, toj réew mi, tojaat fii. Def sauce bi nag dama ne bisu bu ma yekk nga xam ne surtout ndaateen bi ñëw na. Ndaat ala baadoo la. Fu nu sëy ñu bëgg leen. Maa ngi ñëw. À tout à l'heure, je vais venir pour les ndaateen. Ok.
Aleykum ñoo ko may jërëjëf.
Voilà. Ayca. Ayca. Ñu ànd ko ak Pauline aussi, Sedima, Sénico, Fatou, ñoom ñëpp ñu ñëw ak Père Bécaye nga xam ne Père Bécaye mooy membre du jury toog gi moom à vie. Ah, ñu ñëw nag bàyyi la nga nuyoog waa Sénégal, nuyoog ñëpp, présenté lu nga togg balaa ngay ñëw fële di présenté sa plat.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, sang sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañaa alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Commencé nañ ko si bisimilah, jeexale nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bu ñu balaa ñoo wax dara, danga may bis ma sant la, ndax tamit yombul ne jigéen ñi bari nañ, nga xool ma ci, taanu ma ci, indi ma fii ne ma naa togg, te jigéen ñu bari ñu ngi toog di xaar sa appel pour rek bëgg lii, te Yàlla mayu leen. Man bu ma Yàlla ma may am lii, man nee naa la man gañe naa jour bi nga ma woowee ne ma da ngaa bokk. Tey jii damaa ñëw rek pour féddal kóllëre sama diggante ak yow, mais gañe naa bu yàgg.
Ñëppay dem ak enveloppe.
Bi nga ma ne bokk naa, waaw. Aha.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais ñu ngi kontaan di la ñaanal Yàlla nag nga am ndam comme ñëpp rek. Ah, concours bi fii ñëppay am ndam. Premier prix bi 1 million la, deuxième prix bi 750 000 la, troisième prix bi 500 000 la, quatrième prix bi 300 000 la, cinquième prix bi 200 000. Ñeneen ñaar ñu mujj ñi ñooy ku nekk 100 000. Xanaa du maa def.
Mais waaw, yow waay, yaa riis, yaa riis.
Man damaa dem beneen stade.
Xale la Yàlla àndal.
Xale kese.
Xale la Yàlla àndal.
Xale bu fi nekk.